Ba pare nag, ku ne mën na ci topp di ratatati, jël sama photo taf ko ngir bëgg buzz. Mais man li may wax, barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, fu leer laa ko teg, parce que ki nekk ci biir ci boppam, man kooku laay waxal. Tey jox nañ ma dëgg, parce que ba ñu nee Mamadou Lamine xawma lan ndaw jaawo moo rey, ñu bëri naan ma waxoon nañ la ko, te yow sa làmmiñ dugg na fii, génn na fii. Génnaatuñu ne jàpp nañ sept personnes, te sept personnes yooyu ñëpp ay fecckat lañ. Mamadou Lamine Diawo, ñu ne am na ñu nekk ci ginnaawam ñu muy protéger. Li may wax nit du ko dindi. Depuis démb yéen a ngi gis ay góor jigéen di ma attaqué, te du yéen a ngi gis ay góor jigéen di ma attaqué, te man xam nga man tudduma tur, xam nga man tudduma turu kenn. Lan moo tax ñu may tontu? Billaay Hélène, nañ dégg rek fi may waxee. Gis nga góor jigéen ñi dañoo nekk di ma attaqué instant bi pour bëgg ma dem ci ñoom di leen tontu, bàyyi kaawu Aziz Dabala bi, parce que ñoom xam nañ lan moo xew, xam nañ ne affaire bi lobby la. Ay jigéen ak ay góor, je redis et je persiste, ñoo rey Aziz Dabala te ay xaritam lañ. Nabou Leye ñu ngi koy déglu, mi ngi en audition, ñu ngi koy déglu. Borom kap bi tamit yóbbu nañ ko, ñu ngi koy déglu. Kon xam nga li may wax fenaguma ba léegi. Ma ne kon xam ngeen li may wax fenaguma ba léegi. Moom jéego Amérique bi mooy dulkat bi, mais day bëgg di mbubboo maa fii, ah, pour gars yi di ko reetaan, di ko seetaan, pour bëgg ñu fàtte kaaw Aziz da. Duma la tontu bàjjen, bàjjen, duma la tontu. Kaa bii kaawu góor jigéen la, te danga nekk góor jigéen moo tax nga bëgg ma bàyyi kaa bi ñëw ci yow. Duma la faale. Tapote leen, dama bëgg ngeen tapote, tapote leen. Kaa bi dañoo bëgg ma ba ko pour jublu ci ñoom, duma ko def. Gis nga góor jigéen yi ci TikTok bi, lu njiig njaag ñoom ñooy njaag. Dama koy wax di ko waxaat, man munoo leen ma sot. Man sama làmmiñ bii, yéen ñépp contre man, ma jàll seen kaw. Duma leen saaga, duma leen dépasser, duma leen manquer de respect, mais li ma leen di wax moo leen naqari ba mënatoo leen téye seen bopp, ngeen may tontu. Làmmiñ bi ngeen am, làmmiñ bu ko raw moom laa am. Man soxloo ma renfort. Xam nga yéen da ngeen di renfort pour jàkkaarloo Awoush. Man nag duma uti renfort, damay ñëw wax ak yéen directement. Lii lépp waxoon naa ko, góor jigéen yaa nekk ci ginnaaw, te police ñi mu sept personnes yu mu jàpp yépp ay fecckat lañ. Lan moo tax? Lan moo tax police ñi mu jàpp ñépp ay fecckat lañ? Xaaral ma woo kii. D'accord, d'accord. TikTok, gis nga góor jigéen ñi dañoo nekk di ma xeex instant bi pour ma focus ci ñoom, pour ma bàyyi kaa bi, mais duma ko bàyyi, duma leen tontu. Yéen ñi may woo pour ma tontu jéegu Amérique bi, góor jigéen bi naan ma bu ma ko tontu, du sama nawle. Barki Sëriñ Tuubaa, duma ko tontu, aw ma sax jotam. Lu mu wax baax na, dafa bëgg ma dévier cas bi dem ci moom, mais duma ko def. Man sénégalais yi laa am lu may waxal, te sénégalais yi xam nañ ne que li may wax am na fu ma ko teg, parce que dofuma, jinne jàpp ma, nit dee ma naan ay góor jigéen ñoo nekk ci ginnaaw. Lan moo tax man tudduma turu kenn, moom mu gis ci boppam ba génn di ma tontu? Je vais pas me laisser divertir. Sénégalais yi bëgg xam kaa bi ñu ngi may déglu te ñu ngi may topp. Boo leen xoolee samay audience vidéo di ngeen xam ndax kii nit ñaa ngi koy déglu wala dégluwuñ ko. Man duma, man damay focus ci samay audience vidéo kase. Su ma defee vidéo kenn emewu ko, boobaa lay xam ne man mi kat kenn topp ma. Mais bu ma defee vidéo nit ñi aimé ko, aimé ko ba pare di ko partager, man damay xam ne nit ñi jox nañ ma bopp. Donc loolu duma ko bàyyi mukk di dem di focus ci ay góor jigéen, duma ko def.
Yéen a rey Aziz Dabala, yéen góor jigéen ñi. Moo tax ngeen may attaqué, parce que xam ngeen ni que dinaa wax ba dugal leen. Dinaa wax ba dugal leen. Dinaa ko def nànk-nànk ba dugal leen. Xam ngeen loolu bu baax. Xam ngeen ne sama làmmiñ dafa rëy. Yéen ñi may woo nan ma bul tontu yëpp, du ma tontu mbindeef buy dox ci kaw suuf. Dañuy focus ci kaawu Aziz Dabala bi. Enquête yi nee nañ ay jigéen ak ay góor ñoo dugg ci biir appartement bi rey ko, te jàppagum nañ ci 12 kii, astafurlah, jàppagum nañ ci sept personnes. Jàppagum nañ ci sept personnes. Nabou Leye ñu ngi koy déglu, bàyyeeguñ ko ba léegi. Lu tax? Nabou ñu ngi koy déglu, bàyyeeguñ ko ba léegi. Man awma ku may baalu àq ci kaa bi, ndax Yàlla mi ngi may jox dëgg, di ma jox raison. Li may wax lépp, boo ko weddee benn fan tamit ci ëllëg si, di nga gis ne li may wax nii dëgg la. Lu bi góor jigéen ñoo rey Aziz Dabala, xaw ma nag lan moo tax ñu rey ko. Kenn du tuumaal nit ku dee. Police jàpp na sept personnes. Li may wax mbindeef du ko dindi, kenn du ko dindi. Dëgg du neex, amul maslaa, maslaawuma ak kenn. Kenn du ma jënd ci kaa bi pour ma noppi. Maslaawuma ak qui que ce soit. Góor jigéen yaa ngi jëfru di wax rek, di wax rek. Góor jigéen yaa ngi fen rek, ñu ngi wax rek. Kii neen dama ko dégg rek. Man du ma dégg di wax. Kaa yi am ci TikTok bi bëri na te mosuma si wax parce que sama yoon nekku ci. Man duma wax ci lu ma xamul. Yéen bàyyi leen di ma demander, man jëwuma. Dañoo jëfru. Nit ki génn di wax ay bal rek, ñu jëfru def seen live ma xeex. Xoolal, yaakaaroon nañ ne pare naa ci kaa bi de. Góor jigéen bi xam nañu rey, loolu moo tax mu may attaqué. Mais attaqué nga ku rëy làmmiñ. Depuis le début am na ñu may support, mention spéciale à vous. Yéen a ngi may support, yéen a ngi may dooleel. Ngeen naan ma bu ma tiit te bu ma ragal. Du ma tiit te du ma ragal. Kaa bi dinaa ko topp ba mu sës. Billaay Xadi, dinaa ko topp ba mu sës, duma bàyyi dara. Dara duma ko bàyyi. Man suba ba léegi dama nekk di nelaw. Man duma seetaan ku may attaqué, duma la seetaan parce que awma sa temps. Man su ma la bëggee tontu, duma jaar par quatre chemins. Damay ñëw wax ay bal, te li may wax mbindeef du ko dindi. Ay góor jigéen ñoo nekk ci ginnaaw dee bi, te police bu dee ragalul dara, sénégalais yi bu ñu waxee dëgg-dëgg lan moo xew, yuuxu dina jub foo xamante ne kenn foogew ko fa. Papa yi ki ñu jàpp démba, nu mu tudd sax moom, Mamadou Lamine Diaw, papa nee na day xaru. Père, bul xaru, jarul xaru ndax sa doom rayul. Loolu police daf ko def piste rek pour brouiller affaire yi. Sa doom rayul kenn. Sa doom rayul kenn. Borom casquette bi tam yóbbu nañ ko, jàpp nañ ko. Borom casquette bi lu mu def bañ koy jàpp? Borom casquette bi lu mu def ba ñu koy yóbbu lan? Yóbbu nañ ko. Nabou Leye tamit yóbbu nañ ko, ñu ngi koy déglu. Fii kenn du layal kenn parce que affaire bi affaire meurtre la.
Buñ leen bàyyee nag, ñu doog a xam ne defuñu dara, mais tant que ñu ngi leen di téye, ay suspect lañ. Pour ma mën a concentré wu bu baax. Ku gëm na nga toog nga déglu, ku gëmul génn live bi. Wax dëgg Yàlla, tapoteel leen ma, loolu kese laa soxla, ngeen tapoteel ma, tapoteel leen ma. Gis nga, Sénégalais moo naa fekk moom, il préfère mu support góor jigéen que support koo xamante ne dëgg lay wax, ba pare di sonal nit ñi ak damaa bëgg mu feeñ, damaa bëgg mu feeñ. Boo leen bëggoon mu feeñ, di ngeen support, di ngeen dem di support jéegu Amérique. Jéegu Amérique lu muy jëfru? Man tudduma turam. Kan mooy jéegu Amérique? Man mii mun naa nekk jéegu Amérique di, keneen ak keneen mun na nekk jéegu Amérique di. Lu muy jëfru ak lan lay jëfru lan? Gis nga Mamadou Lamine Diaw bi, pour brouiller ay piste la. Li ma leen di wax, bind leen ko, ngeen takku ko téere, ngeen denc. Man nit ñi dañ ma yab rek, mais xam nañ li may wax te dañ may déglu, parce que su may wax du ma sérieux, damay nekk di wax di reetaan et tout, mais loolu sax dama ko bàyyi parce que yéen da ngeen gaaw a yab nit, parce que nit du ñëw indi leen ay information yu leer nañ, ngeen koy wax ay waxu dof. Tapoteel leen ma, sama gars yi, tapoteel leen ma, tapoteel leen ma. Ñu ngi signaler live bi rek, ñu ngi signaler live bi. Man lu ma wax ba pare, police dina ko waxaat. Gis nga, police instant bi am na lu muy nëbb Sénégalais yi, mais bu soobee dina feeñ. Xam nga, ñu ngi déglu suñu live yi ba am na benn journaliste bu génn ne leen police du déglu ñii di live ci TikTok bi. Ah, police ak ñooy déglu nag, police ak ñooy déglu nag, parce que ku ciy live amoo deux personnes yu lay seetaan. Ñi nekk ci live bi yépp ay borom daraja lañ, ay ministre a ngi si, ay DG ngi si. Maa ngi leen di gis nii, su ma defee nii dama leen di gis. Police ñu ngi ci live yi, ñu ngi ci TikTok ñuy live di déglu. Cas bii, ku ci ñemewul doo ci wax, ku ci kuy góor jigéen ak lesbienne doo ci wax. Man nag ñaar yooyu duma ci benn, moo tax ragaluma attaque góor jigéen, parce que jéego Amérique bi, góor jigéen bi, man amul lu ma mën a waxal. Lu ma waxal répétition lay doon ak wax loo xamante ne nit ñi dañuy reetaan, te góor jigéen moom ñëpp xamee nañ ko loolu, wax pour nit ñi di reetaan. Merci beaucoup ma bio si fleur yi, merci madame Sey. Man ragaluma fi ma jëm, ragaluma ko. Depuis ci suba appel yi, appel yi, appel yi, appel yi, appel yi. Awoush, li nga waxoon, li nga waxoon, jàpp nañ Mamadou Lamine Diaw, kon li nga waxoon du dëgg. Yéen a ngi ni joxaat ngeen ma raison. Mamadou Lamine Diaw rayul xale bi, wérul sax. Bi ma waxee ñu ko jege, wérul sax, dafa am feebaru xel, te dafa am ñu muy protéger, ñu nekk ci ginnaawam. Loolu foog ngeen, faaw ngeen xam ko. Cas bi bu nekkoon États-Unis wala France, police bu amee dara lum ci xam, day génn def conférence de presse wax nit ñi xam. Mais bu dee ñun ñi ci TikTok bi ñooy joxe information yi, c'est normal nit ñi di ñu déglu, di ñu setaan. Dëgg du neex. Instant bi moom forcé wu ma kenn pour mu setaan ma, moo tax sax dama tëj commentaire yi. Ku gëm na nga toog nga setaan, ku gëmul rek génnal. Dëgg Yàlla, forcé wu ma kenn. Tay tay dama réew. Góor jigéenu Amérique bi, man nawloo ma la, man duma wax ak yow, man duma wax ak yow, awma lu may wax ak yow. Kii am na sama benn xarit bu tudd Balde. Sànq daf ma yónnee benn vidéo. Assane Ndiaye, yaa ngi ci live bi, Di ma seetaan, xam naa ne doo rate samay live. Balde, bu dee nekku fi, nga jottalil ma ko message bi. Balde tailleur daf ma yónnee sànq benn message, benn vidéo bu góor jigéenu Amérique bi di wax ci man. Gis nga Sénégal, lii moo ko yàq. Gis nga, ndax affaire de politique bum la tax ngay dem di farak ay góor jigéen, ndax góor jigéen ku farak moom góor jigéen nga. Surtout si cas bi dafa sensible torop sax. Am na yenn yoo xamante ne kenn du ko def ci sa nitu démb. Góor jigéen bi, ku farak moom góor jigéen nga, ku farak moom sa baay góor jigéen la. Barki Serigne Touba, kaa bi, kaawu Aziz Dabala bi, góor jigéenu Amérique bi, jéego Amérique bi, ku farak moom sa baay góor jigéen la. Yow ci sa jëmmu bopp góor jigéen nga. Bu dee jigéen nga, guwin nga, lesbienne nga. Parce que cas bii nii, ku ci épargne góor jigéen nii rek, lesbienne nga, góor jigéen nga. Loolu man maa ko wax. Ku ci mën dara rek, ñëwal nga fekk si ma Dubaay, nga woo ma ñu tase. Merci beaucoup, madame Sey. Cas bii, ku ci farak góor jigéenu Amérique bi, góor jigéen nga, lesbienne nga. Loolu man maa ko wax. Ku ci am dara looy sikk sàq lu la nakari, dangay ñëw nga fekk si ma Dubaay. Tapote leen ma, tapote leen ma. Xoolal, live baa ngi rouge, ñu ngi koy signalé, ñu ngi koy signalé ci suuf. Tapote leen ma ngir Yàlla, ñu ngi signalé live bi ci suuf. TikTok, may ma bii rek, dama am ku may woo. Te sept personnes yi ñuy jàpp, ñoom ñëpp ay fecckat lañ. Donc li ma waxoon mi ngi bëgg, maa ngi bëgg amaat raison ci seen kaw, mooy que ñi rey Aziz Dabala ñëpp ay xaritam, keus benn bakkanam lañ, ay xaritam lañ. Li ma wax, virgule du ci jóge. Moo tax gis nga ba ñu newee Billaay, man dafa am yenn bassesse yoo xamante ne mënatuma ci daanu, parce que dafa am ñu ma bëgg. Gis nga li ma daloon, may tontonte ak ay góor jigéen, loolu duma dalati ci àdduna. Su ma nekkee ci mbir, dama ciy focus, nekk sur l'essentiel. Ñi may gëm xam nañ ne li may wax am na. Ku ma gëmul ñëw fi pour ruube seen faux compte, duma leen sax intéressé woo leen ma. Gis ngeen vidéo bii, léegi laa ko def. Vidéo bi léegi laa ko def, il y a 25 minutes. Yéen a ngi gis ñi aimé vidéo bi. Ku ñu gëm ak ku ñu gëmul yow mën a xàmmee. Barke Sëriñ Touba, inspecteur Awa yaa wóor kay.